Ayca mbokk yi, mi ngoog ba léegi ñoo ngi fii ci Cambérène. Ku ne xam na ni tey ci bisu jeudi bi daal di feggoog le 30 janvier fii nga xam ne moom mooy ci Cambérène. Mu ngoog, ñu ngi taxaw tembe fii nga xam ne fa la sëriñ bi war a duggee, daal di tabbi foofee ca tànk bi. Ñu ngi fii ci buntu bi. Ku ne xam na ni ñoo ngi xaarandi ki nga xam ne moom mooy xalif bi, mu daal di ñëw dugg si fi nga xam ne moom mooy ci tànt bi. Waaye ba tey rek ñoo ngi ci bunt bi, incha Allah, di xaarandi ki nga xam ne moom mooy xalif bi. Waaye ba léegi, comme ni nga ko gisee, ñoo ngi fii ci Cambérène, ci li nga xam ne moom mooy 145e anniversaire bu appelu Seydina Limaamu Ruuhu Laay. Ñu daal di jël rek quelques intervenants, daal di waxtaan ak ñoom. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu. Ak salaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Grand, baal leen ñu ko rek, dañ nekk si waajal dugg bi.
Ay ca mu ngoog, kon dañuy daal di xaarandi ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi. Waaye ba tey rek ñu daal, salaamaaleykum wa rahmatulah. Papa, ñu ngi lay nuyu. Mbaa yéen a ngi am jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Ah, tey mu nekk 145e anniversaire bu appelu Seydina Limaamu Ruuhu Laay. Say yëg-yëg tey ci bés bi, bés bi bu dellu see tey, lan la lay def?
Waaw, mais di sant Yàlla rek, comme Yàlla bàyyi ñu fi ñu fekk nga am ñoo xamante ni ñu fi woon daaw te ren fekke woon ko, loolu doy na sant Yàlla. Te ginnaaw loolu ñu xam bis bi li ko tax a jóg, mu bañ a nekk maanaam événement festif si ñun. Bon, ñu wax li nga xamante ni Baye Laye moom la ñu digal, ñu jublu si loolu ma bis bi jox. Waaw, góorgóorlu bu baax, parce que Baye Laye dafa ni dafa ñëw teg ñu si yoonu siraatal mustaqiim, maanaam ñu jaamu Yàlla. Baye Laye fowul, foluwul, du dëgg. Kon donc bis bi loolu lañ ci war a jàng. Man loolu laa jàng ci bis bi daal. Waaw, ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekk at yu bari.
Jërëjëf.
Yàlla defal la sutura xéewal, yéen it Yàlla nañ ko teewee at yu bëree bëri. Barke yonent bi, nañu góorgóorlu si jaamu Yàlla. Baye Laye li Yàlla wax rek la wax, waxul leneen lu Yàlla wax. Yàlla na Yàlla sàmmal ñu, sàmm leen, sàmm sàmm njaboot gi yëpp, barke yonent bi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mu ngoog, Yàlla na Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi ci barke Baye Laye alayhi salaatu wassalaam. Alors ba léegi rek ñoo ngi fii nga xam ne moom mooy ci Cambérène, ci bunt bi nga xam ne fii la xalif bi war a jaar daal di dugg ci biir tànt bi. Mu ngoog, mu mel ni ñu ngi koy escorté di xaar ki nga xam ne moom mooy xalif bi, mu daal di dugg si fi nga xam ne moom mooy ci tànt bi. Ba léegi mbokk yi, ñoo ngi fii ci Cambérène. Ah, ñu daal di jël soxna yi. Salaamaaleykum, mbaa yéen a ci jàmm baax a baax. Tey fan ngeen jógee daal di ñëw fi nga xam ne moom mooy ci appel bi?
Malika, Malika.
Malika ngeen jógee. Mu mel ni Malika dafa bëri ñi nga xam ne moom mooy taalibe Baye Laye yi.
Alayhi salaatu wasalaam. Waaw, loolu de am na, wax dëgg Yàlla. Ndax ba mu jógee Yoff, Malika la jubal si. Xoolaat 3 fan yi gàddaay.
Ah, ban yëg-yëg nga am ci bés bi tey, ban yëg-yëg?
Mbégte bu dul jeex. Mbégte bi daal am na commencement mais amul fu mu yem, wax dëgg Yàlla. Kontaan lool lool lool. Di ñaan Yàlla lépp lu fi nga Yàlla ko Yàlla nangu. Barke maam Seydi borom béréb bi.
Jërëjëf, jërëjëf. Mu ngoog, ku nekkoon boo fi ñëwee rek, ku nekkoon boo fi ñëwee amaat mu mel ni tey ñëpp a kontaan ci li nga xam ne moom mooy ci appel bi. Mu mel ni bu ñëwee rek gars yi dañuy gën a kontaan, dañuy gën a bég ci ñëw gi nga xam ne ñëw nañ ko fii nga xam ne moom mooy ci Cambérène. Waaye nag suba ñi ngi jëm fa nga xam ne moom mooy Yoff, waaye nag ngoon ñi ngi jëm fa la nga xam ne moom mooy Ngor ci xunt bi. Mu mel ni dafa nekk ñaari, mu mel ni dafa nekk trois, ñetti bërëb yoo xam te ne bërëb yu extraordinaire la. Amaat boo ñëwee fii, ñu daal di amaat nga ñëw sama wet, ñu daal di waxtaanal ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokk internet yi. Mu mel ni ñetti date la, ñetti bërëb la yu am importance. Tey ñoo ngi fii nga xam ne moom mooy ci Cambérène, ngoon ñu ngi jëm fële nga xam ne mooy Ngor, suba ñu jëm fële nga xam ne moom mooy Yoff. Mu mel ni Seydina Limaamu Ruuhu Laay liggéey na lu ama am solo ci li nga xam ne moom mooy ci réew bu Sénégal.
Waaw, dëgg la. Ginnaaw bi ma la nuyoo, di nuyu internet yi nga xamante ni ñu ngi ñuy teewlu lépp. Comme ni nga ko waxee, mën nañ ni loolu la, ndax boo xoolee dañu naan sax fii mooy bunt bi, fii mooy ouverture bi. Ba moo waral gis nga ñu koy def chaque année fii nga xamante ni moom mooy ci Cambérène, ci mausolée bi. Gis nga li nga xamante ne nemmeeku nañ ko fi, mooy li nga wax rek. Fidèles yi ñëpp ñëw nañu. Dunu na sax laayeen yi rek, waaye dañ naan jullit yëpp, ndax sax am na ci ñoo xamante ni bokkuñu ci jullit yi, teewul ñu ngi fi. Lépp rek ngir mën a jëmmal bés bi, lépp rek ngir mën a taaral bés bi, de telle sorte que ñëpp maase nañu comme ni ko sëñ bi diglee woon, maase def weex. Gis nga tey doo xamee kii yee laayeen, doo xamee kii yee murit, doo xamee kii yee ki nga xamante ni moom mooy ñaseen. Lépp rek ñu def ko ci weex, waaw, pour mu rafet rek, comme ça kenn du xam kii moo mën kii wala kii moo ëppale kii. Muy jëmmalaat li nga xamante ne moom la waxoon. Mais daal fidèles yi ñu ngi ñëw, donte naaj bi tàng na.
Fidèles yi ñi ngi ñëw, donte fii metti na, waaye gis nga ñu ngi jaayante ndax li nga xamante ni bëgg nañ ko seen digganteem ak Baye Laye, lépp loo xamante ni ñoom bëgg nañ ko fi ñaan rek, suñu borom am na ko te Yàlla na leen ko nangul te lépp gën ci Sénégal, incha Allah.
Kon ba léegi ñi ngi xaarandi ki nga xam ne moom mooy xalif bi, dugagul. Bu duggee rek daa ñu daal di tàmbali li nga xam ne moom mooy cérémonie bi.
Waaw.
Daal di jàllale ku ci mel ni son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb ñëw na fi, daal di jaar fële nga xam ne moom mooy Yoff. Waaye Amath, tey lan la ñu mën a xaar ci li nga xam ne moom mooy ci discours xalif bi tey, ak réew mi li fi jaar bëri na, ak ndaw ñi également aussi dem, surtout ndaw ñi, mu mel ni discours bu ñuy maanaam thème bu ñuy amal ak lépp dafay daal di revenir ci li nga xam ne moom mooy ci jeunesse bi. Tey lan nga jàpp ni tey war nañ ko mën a li nga xam ne moom mooy daal di koy amal ci li nga xam ne moom mooy ci cérémonie bi, ak ci lan la ñu war a gën a mën a pointer doigt ci li yow sa ci sa gis-gis?
Bu ñu revenir tuuti ci li nga wax, démb ñiitu réew mi ñëw na fi def comme ni nga xamante ni noonu la président yi doon def ci bu yi musaana jot. Dinañu dem ci kër ki nga xamante moom mooy xalif bi, dem ci kër ki nga xamante ni ñoom ñoo initié li fa seen maam bàyyi, ndax tey lii suñu maam Baye Laye moo ko fi bàyyi woon, ay doomam ñëw jëmmaloon ko ba tey ñi nga xamante ñoom ñoo ay sët ñoom it ñëw téye intérim bi. Ki nga xamante ni moom mooy monsieur le président ñëw def li nga xamante ni moom la ay prédécesseur am doon def, ñëw saafonteeg famille bi, ñëw saafonteeg waa kër gi, ñëw indi contribution am ci li nga xamante ni moom mooy appel bi. Mu nekk lu rafet loo xamante ni jaadu na. Waaye li nga xamante ni gis nañu ko mooy comme li nga wax léegi ci discours bi, du ñu mën a ni exactement lii lay ñëw ci discours bi, waaye daal mun nañu ko tënk ci ni dina ñëw ci li nga xamante ne moom la Yàlla digle, dina ñëw ci li nga xamante ne moom la yonent bi tamit digle, ak mag ñu baax ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi. Parce que ñoom ku leen xam, ñoom laa yéen ni xam ni doo xam ni sax kii fii la bokk mbaa fële, tellement que dañoo jël lépp partagé ko ci këru murit yi, tijaan yi, ñëpp. Tey fii boo fi duggee am na koo xamante ne Serigne Cheikh lañ ko tuddee. Tey fii boo fi duggee am na koo xamante ni si Serigne Sëñ Touba, ba ci Mame Baye Niass, bàyyiwuñu kenn. Kon daal lu rafet ak lu baax lañ fi nar a dégg.
Mu nekk ñoo xam ne dañoo universel.
Waaye la demee.
Voilà, kon donc dañuy jox mbokk internet dig daje ci biir, incha Allahu rabbi, ñu jëlee leen tuuti animation, daal di jël li nga xam ne moom mooy entrée xalif bu tedd bi ci fi nga xam ne moom mooy ci dugg sim ci biir baas bi. Ñu joxaale incha Allahu rabbi dig daje léegi-léegi fii nga xam ne moom mooy ci Bprod, ak fi nga xam ne moom mooy ci Univers Info, ak fi nga xam ne moom mooy ci Dakar Exclusive, ak fi nga xam ne moom mooy ci Afia FM rajo bi, Afia News. Léegi-léegi, asalaamaaleykum.
Waaw, sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, si ñaari wàccuwaay yëpp di Seydina Limaamu alayhi salaam. Ñu am mbégte ak contentement bu rëy nag, ñëw uyu si woote bi. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak xéewal ba ñu eggalee jàmm ak salaam.
Yaa dafa mel ni xol bi sedd na fi mu ne nii.
Xol bi sedd na guy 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 kay, macha Allah, sedd nañ, kontaan nañ. Laay Maxtaar, lii rek mooy suñu yitte, lii la ñu am. Laay Maxtaar, jërëjëf Laay Maxtaar.
Jërëjëf yaa booy.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Amath bi ngi noonu. Mbokk yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen, ndokkeel nañ leen bu baax a baax a baax. Gis nga maire bi ba muy dem ma ngay sikar, ba muy dem ma ngay sikar. Amath, xol bi sedd na te wallaay li ñuy sikar dafa neex. Moo tax sunu borom rek moo jara sikaral.
Yam jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun fii nga xam ne moom mooy Bprod Média, ak ki nga xam ne moom mooy Univers Info, ak fi nga xam ne moom mooy Dakar Exclusive ak Afia News. Alors comme ni ngeen ko xamee, ñoo ngi ci 145e appel bu Seydina Limamou Laye. Tey ñoo ngi fii nga xam ne moom mooy ci diwaan bu Cambérène. Ngeen gis lii, ngeen xam ne woote bi à chaque fois day nekk loo xam te ne lu dëggu lay doon ci li nga xam ne ñoom ñooy ci fidèles yi. Ñu daal di bàyyeekoo fu nekk ci àdduna bi, daal di ñëw fii nga xam ne moom mooy ci Cambérène, daal di wuy si li nga xam ne moom mooy appelu Seydina Limamou Rouhou Laye fii nga xam ne moom mooy ci Cambérène. Ñu nar a daal di jox micro ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw ci li nga xam ne moom mooy ci appel bi, daal di wuy si li nga xam ne moom mooy appel bi. Waaye nag dañuy daal di xool quelques intervenants yoo xam te ne nii tarkalla ñëw nañ ci li nga xam ne moom mooy wuy si li nga xam ne moom mooy appelu Seydina Limamou Rouhou Laye. Tey ku gis rek xam ne woote bi dëgg la, woote bi bi ko Maam Baye Laye di woote ba léegi, heure bu ñu ci yegsee rek daanaka dafay nekk loo xamante ne nii lu dëggu lay doon ci li nga xam ne moom mooy ci ñi nga xam ne moom mooy ci fidèles yi. Alors comme ni ngeen ko gisee, mu mel ni ñëpp a ngi waaj a dugg ci li nga xam ne moom mooy ci tente bi. Xam ngeen tente bi li fi nekk ci ay nit bëri na, waaye am na itam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biti. Waaye dañuy daal dem rek daal di dékk micro. Salaamaaleykum yaay booy, na ngeen def? Fan ngeen jógee ñëw fi nga xam ne moom mooy ci Cambérène?
Bambilor lañ jógee. Bambilor.
Bambilor. Tey seen teewaay fii nga xam ne moom mooy ci bés bi, Ban yëg-yëg la leen def tey?
Tey damaa toog, billaay, sama yaram bi di daw bi ma nekkee si baax bi. Li ma yëg fii nii musuma kaa yëg. Lii fii rek la am. Fii nii laa ko mos a yëgee.
La moo tax xale jigéen yi nga xam ne, wala boog jigéen ñi nga xam ne moom mooy jigéenu Baay Laay yi, bu ñu leen gisee rek dañuy soppalu, dañuy daal di, macha Allah, dañuy daal di yiw, daal di maanaam dañ leen di bëgg ndax yiw gi ngeen yiw. La moo waral loolu?
Waaw, loolu Baay Laay moo ko def si ñun. Waaw, ku sopp Baay Laay foog nga yiw. Daala loolu la def.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Xanaa gorom la.
Ñun Bambilor.
Bambilor ci fan?
Cité Omar Gueye. Waaw, bu ñu dugal TikTok wala internet dégg.
Ok, waaw, ko mu ngoog, dañuy daal di xoolaat ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ci woote bi nga xam ne moom mooy ci woote bu Mame Baye Laye fii nga xam ne.
Waaw, sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, si ñaari wàccuwaay yëpp di Seydina Limaamu alayhi salaam. Ñu am mbégte ak contentement bu rëy nag ñëw uyu si woote bi. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak xéewal ba ñu eggalee jàmm ak salaam.
Yaa dafa mel ni xol bi sedd na fi mu ne nii.
Xol bi sedd na guy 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 kay, macha Allah, sedd nañ, kontaan nañ. Laay Maxtaar, lii rek mooy suñu yitte, lii la ñu am. Laay Maxtaar, jërëjëf Laay Maxtaar.
Jërëjëf yaa booy.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Amath bi ngi noonu. Mbokk yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen, ndokkeel nañ leen bu baax a baax a baax. Gis nga maire bi ba muy dem ma ngay sikar, ba muy dem ma ngay sikar. Amath, xol bi sedd na te wallaay li ñuy sikar dafa neex. Moo tax sunu borom rek moo jara sikaral.